Baba, foog naa ne tey jii li ñu wax moo di ne jot na, waxtu yi ñëw na léegi ñu daal di jóg taxaw ngir suñu askan. Adduna bi dafa mel noo xam ne ku fi liggéeyiwul ñu ne sam réew tekkiwul. Suñu demee bañ suñu Afrique moo fi yees, kon ñàkkul ne ñun dañoo ñàkk jom. Loolu la ñu tubaab yoog a wax. Loolu war na tax ñu jóg taxaw jéngu ndax bañu ku ñu fi suufeel. Nasaraan bi moom loo mat 400 at lim fi taxawoo loon moo di ne jël ñoom maam di jaay noot suñu askan wi noot gu dul jeex. Tey jii kon jot na ñun ñu jóg taxaw. Li ñuy wax tey mooy li nga xam ne mooy li fi am, mën naa ne 400 at ci ginnaaw ba léegi. Nasaraan bi dafa xëyoon jógem réewam ñëw suñum réew, noot suñu askan, toroxal suñu askan, rey suñuy buur, di siif suñuy jigéen, nangu suñuy dëkk ak i moo li fi nekk daal de moo ko moom. Te jii nag kon ginnaaw loolu jeex na, suñu mag yi jot suñu indépendance ba ñu Sénégal réew mi ñoo ko moom moo suñu bopp. Tey ji jot na kon ñu jóg taxaw fi ngeen ñun ñoo di ñaan. Waaw, foog naa ne li ñu wax moo di ne Afrique, suñu xoolee suñum réew, lu mat 400 at ci ginnaaw, suñu réew te ñu doon réew yu ñu ràññee ci àdduna bi, ñu yor fi royaume yu bari, yor fi buur yu am jom, yu nangoo liggéey, dañ daan liggéey, Afrique di jëm ci kanam. Nasaraan bi jógem réewam, yori ngànnaayam, ñëw di siif nit ñi, di leen yóbbu ca Gorée, di leen jaay ji Amérique. Ay ati at, waxumay 10 at, dama ne 100 at, nasaraan bi dëkk woon fi lu mel noonu. Maanaam doomu Afrique yi nga xam ne dañ fi waroon a nekk liggéey ngir suñu askan, suñu réew, suñu Afrique gi jëm ca kanam, nasaraan bi jël leen yóbbu jaay leen, ndax moom ngir mu am ci alal, waaye it ngir suñu Afrique gi dellu ginnaaw. Foog naa ne suñ demee ba ñu njaam gi jeexal nañ ko, nasaraan bi loolu doyu ko woon, dafa dellu si woon suñu réew ak i ngànnaayam ak i mu li fi nekk ne ñoo ko moom. Loolu maanaam moo di colonisation. Maanaam réewu Afrique yépp la nasaraan yi séddoo woon. Fële ca Berlin foofu lañ ko defee woon, maanaam 1884, réew tubaab yépp tase foofu ne ñun dañuy séddu Afrique, ku nekk dagg la ko neex ne lii maa ko moom. Bi mu demee noonu, ñu ñëw ci Afrique, ñu foog ne suñu waxee loolu, ñoom suñ ñëwee dañuy waxtaan ak ñi fi nekk ba xam nu ñu mën a demee. Déedéet, ñoom seen i ngànnaay la ñu andi di rey nit ñi ak rey buur yi, ne seen doole la ñu naw moo leen fiy toogal. Ba loolu lañ fi tooge woon. Xeex la boo xam ne metti woon na, ndaxte ñoom maam mënuñu woon nangu lu mel noonu. Nasaraan bu ñu xamul fu mu jógee ñëw suñum réew bëgg ko nangu noonu ci dooleem. Suñu ñoom maam xeexoon nañu, jël seen i ngànnaay ak lépp luñ mas a am, luñ mën a mën ak luñ mën a xam, xeexee ak ñoom, def ci ngor ak njàmbaar. Yàlla dogal na la muy dogal, nasaraan bi ëppoon na ngànnaay, tax mu toog ci suñum réew. Bi mu fi toogee noonu, maanaam ba 1960, maanaam suñu nit ñoo jóg taxaw ne dafa jot ñu moom suñu bopp. Loolu moo di indépendance. Indépendance ba biñ ko amee it, demewul ni nga xam ne noonu la askan wi bëggee woon mu demee, ndax suñ nee moom ngeen seen bopp, maanaam dañuy delluwaat gestu ci li nga xam ne moo fi xewoon balaa nasaraan bi daan ñëw. Laataa nasaraan bi daan ñëw, suñu Afrique nan la meloon? Suñu Afrique, réew yu ñu nawoon lañ ci àdduna bi, réew yu ñu ràññee lañ woon ci àdduna bi. Nasaraan bi ñëw jël li fi nekk, tas suñuy dëkk, pays yépp daanaka mu tas leen. Soo gisee ne tey jii yeneen dëkk la nasaraan bi sanc, nee na dëkk yooyu la bëggan mu law. Maanaam loolu moo ñuy wax ne kon tey jii ñu nit yi jot na ñu yeewu sigil suñu askan, sigil suñuy nit. Bépp pays bu nasaraan bi tasoon, ñu taxawalaat ko mu jëm ca kaw. Maanaam jot na, ndaxte it suñu askan ña doon xeex, xeexaluñu woon ñu dul ñun. Kon tey jii jot na maanaam ñu dellu sulli la nga xam ne mooy li nasaraan ba suuloon, taxawal ñi nga xam ne moom la nasaraan bi tëraloon. Loolu mooy suñu ngor, loolu mooy suñu ëllëg. Renaissance africaine ci tànk yooyu lay taxaw. Nee na jot na Afrique moom boppam, ni nga xam ne moom la suñu maam moome woon suñu réew, te ci tànk yooyu lañu fas yéene taxaw. Maanaam nee nañ moom suñu réew da di lenn, suñu politique réew ñu koy defal suñu bopp.
Suñum réew kenn bañ ko noot, suñum réew kenn bañ ko yilif. Maanaam suñu xaalisu réew ñu moomal ko suñu bopp, suñu xaalisu réew ñu di ko defal suñu bopp, suñu xaalisu réew ñu ko dencal suñu bopp. Ginnaaw loolu it nee nañ suñu entreprise réew ñu màggale ñu jëm ca kaw. Foog naa ne loolu Sénégal Télécom wax na nu muy demee. Maanaam ci loolu dafa jot kon ñun doomu Afrika, rawatina ñun doomu Sénégal, ñu jóg taxaw, booloo doon benn, taxaw tànk ya nga xam ne ñoom la maam taxaw woon ngir suñu ëllëg ñu fas yéene xam nooy mu mel. Moom suñu réew ci suñu politiku réew, moom suñu réew ci suñu alalu réew, suñu économie réew, moom suñu réew ci suñu wér-gi-yaramu réew. Ndax tey jii suñ toogee ba ñu naa coronavirus, li ko waral njiit li moo deful la ko waran ba fi ñaari nasaraan duggee indi fi feebar bi, su ci defan la fay war fa la feebar bi yem. Tey jii kon suñu toogee ba mu toll nii, fu nekk ñu ñuy naan kenn mënatu faa dem, ñëpp ñun financé leen tëj ci seeni kër, du li nga xam ne mooy li ñu war. Suñu wérgu yaramu askan mooy li ñu soxal, lépp luñ ci manit dinañ ko ci def, te incha Allah rabbi li ci kanam rawuli bët. Dëgg la it ne ginnaaw wér gi yaram am na yeneen fànn, suñu caada ak aada war nañ ca taxaw, sigilaat suñu réew, sigil Afrique, ëllëg si biir nit ñi xam na muy mel. Kon tey jii Renaissance africaine li muy wax lu leer la. Afrique dafa doonan lu ñu nawan, africain dafa fonkan boppam. Nasaraan bi ñëw siif suñum réew, tëral suñu réew, jël suñu askan bëggan koo ne toroxal. Te ji lañ ne loolu dakk na, suñu askan ak ñëpp ñu jóg taxaw ca kaw, ànd liggéey suñu réew jëm ca kanam. Incha Allahu rabbi, su neexee Yàlla muy dogal, 2024 bii di ñëw, li ñu wax lu leer la, dinañ jël réew mi soppi ko, def ko ni nga xam ne noonu la askan bëgg mu mel. Te incha Allahu rabbi boobaa ñëpp dinañ xam la ñuy jëf. Foog naa ne amuñu lu dul suñu Afrique, suñu Sénégal amuñu lu dul moom. Yëkkati ko mu jóg taxaw ca kaw, loolu mooy li ñu nar, te incha Allah dinañ ko def. Wasalaam. What we have to do is to change the situation of our continent. You know, the situation of Africa is not what we want. Every day you see Africans doing their best for changing the situation. And that's normal, that all children of Africa do their best for a better Africa. That's clear that if we let this situation continue, it means that we accept it, and this kind of Africa is sure that we cannot accept it. What we can accept is a democratic Africa, a developed Africa, an Africa where every children of Africa are working. But you know, this Africa that Western states want us to have is not the real Africa that we want. So for that, I think that we have to end a lot of things in Africa. Neocolonialism first. Western states want to control our states. And I think that it's not normal. Not for me, but for all Africans, because we are not going to that country to try to control them. So, in our country and our continent, we have to control ourselves and our community. And we won't accept that they come to control us. That is what is true, and that is what we'll do. When I said, when we are talking about the future of Africa, I think that every time our elders were talking in the 20th century, if you take the case of President Mbeki in South Africa, he said that the 21st century will be African. He was not talking for himself. He was talking for African children. He was talking for African future's children, Africa's new generations. And our generation with the youth of Africa, when he was talking, we understood and we understand and we'll understand forever what he was talking about. He was talking that Africa is time for Africa to stand up. Yes, every time I'm saying that I'm not thinking, but when you say that Africa stand up, we are thinking about a song of Bob Marley. Get up, stand up, stand up for your rights.
And you know, I think that's time for Africa and African people to stand up for their rights, to do what they feel good for their future, for their continent. In that way, inshallah, we'll give everything that we can.